Amoo sañ-sañ ñu di la liggéey looloo man ta bañ te fay du ca am, di la bànneexoon lu leen neex saa yow ñuy seet sa plaisir lan la ci. Lii amoon na ci l'islam moo ne ah wa ida busira ahaduhum bil unsa walla wajhu musawwadan wa huwa kadhim. Te nag li ci métti mooy yatawaara min al qawmi min suui ma busira bi. La muy waxtaan mooy ay ayadussuhu ala turab am yumsikuhu ala hun. Ah,
Yumsikuhu ala hunin am yadussuhu ala turab.
Gis nga la mu wax mooy ndax li ñuy waxtaanee mooy ndax kii moom dañ koy rey rek, dañ koy gas ba mu xóot ñu suul, wala boog dañ koy ñëw rek téye ko noonu doyadal ko, jëfandikoo ko, moom du am bànneex bu ñuy rek fale tax ñu. Lii la leen islam ne ah dëgg dëgg lii ñuy wax ala saa ma yahkumun. Gis nga ñoom li ñuy àtte jigéen jaaduwut, l'islam a leen ko xeexal. Bu ko defee nag comme li ma leen wax, comme dama leen ko doon wax ne dama leen koy junj te dem ñu leb ko, waaye bala ñuy dem xam nga xam naa bu ma waxee lii nag toujours nag dinaa leen di wax ne lépp lu ngeen dégg ma wax ci biir mbooloo maa ko tey, kooku du ma koy nëbbu. Xam naa danañ wax ne ah oustaz de ni mu waxee lii may wax nii su ma ko waxee loolu leer na ma ne dana am ñu ne oustaz de ni mu wax ci lii waxu du ko te daan wax. Maa ko tey nag, maa ko tey de te jig na leen. Xam nga kii moom ay présenté ne moom mooy suñu maire bees bi. Kii bi mu nekkee maire yàggal maire, ñeenti jikko yi ku ko yore ku ne maire nga ak ko mën a doon. Bu fekkee nit am na yëg ci nit, bu fekkee nit yëg na ne yëg gim yëg nit, yëg na ne nit dana am soxla boo xam ne boo ko ca toppee day mel ni dafa doye di moom, fekk doye di tegu ko. Léeg-léeg nit wax la dara nga ne ko noo def bam dal la, dalaa dalagut. Mooy nit ku xeebalul nit soxlaam. Nit bu defee nit muy nit xeebalu ko ay soxlaam. Nit ñetteel ba mooy nit su demee ba yëg ni mook nit ñi ay nit lañu dañoo war a jëflante. Ñeenteel ba mooy nit su demee ba yëg ne fu mu toog fu ni ku ko fa fekk warugar la ca moom mu jàppale ko ca lam xamut, bu dee lu ñuy xam wala lu ñuy def mu jàppale ko ca, wan ko ca, ubbil ko ca bunt su ko mënee sax gunge. Ñeent yi gis naa ko ci Ousmane Diagne. Moom yaakaar na ne xam na ma. Gis nga ku yaakaar naa moom mën naa wax ne kii xamul ma wala xam leneen. Gis nga nopp bii nag day dégg de, nopp bii dafa am li tax may wax lii maa ko tey. Dafa am benn nit bu jàng école ba war a defi examen, amul dara, benn këyit. Ma dem ci parent am ne ko waaw yow kii amul këyit di. Ma dem ci beneen place fi mu war a defee examen, ñu ne ma indil këyitam. Ma ne leen dama bëggoon ngeen defal ma note date bi, date bu xam ne ci la ñuy def, ma dem toppatoo ko këyit. Waa ji daa ree ba tëdd ne ma loolu yomb na trop. Ma ne ko ci ku xamul lu di ak jàng, ak jàng 6 at nga sukk ko di jàng. Bul xoolati ci parent bi, xoolal xale bi activité yi mu doon def. Gis nga suur boobu dama génnee bureau waa ji, mu ne ko kapp tëj, ne ma ba ngay ñëwaat boo amul doo ñëw. Ma ne ko bul tëj bu baax, dooy yàlla. Defe naa mën naa yem fii, moom war naa xam ah yeggali kat dafa ko moom te fajaguñ ma nag ah te pourtant kooku bokkuñ sax sant. Mënoon na maa wax ne ma waaw tey nga toppatoo keneen, mais bi ma ñëwee ne ko diw nag soxla na nangam digg ba cëg yàlla def na mairie ba ma bindaloon kayit jëm moo fa toog tey, yàlla na nga fa sax. Mairie ba mu bindoon kayit ne ma yóbbu ko fa une heure moyen midi maa ngi ci buntu bureau waaye ci ma doon wax ne ma mu ngi fi, dama ko puus rek ne ko may ma rek, moom kay bu fi nekkee rek may ma. Mi une heure, une heure et demie maa ngi génn, bi may dem seetlu naa ne une heure moyen jàppatuma lim moyen, maa ngi dugg ci mairie bii tey moo fa toog. Yàlla na nga fu yàlla na la ji, yàlla bu seytaane man ci yow dara, jikko bala yàlla joxoon yàlla bu mu la rëcc. Bëri na ku baax ba ay ndombo tànkam yokk, Ñëpp tiit, Yàlla ba ca bokk. Ñi ànd ak yow, Yàlla bu ñu rus. Lii nag maa ko tey wax. Defe naa yow dénkoo ma ko de. Yàgg nga fi indi nit nag. Bu ñooñu déggee lii, maa ko wax. Buñ ko déggul, maa ko wax. Man sama doom mosu koo may kayit, mu ngi nii. Suma kayit bopp it mayut ma ko. Waaye nit soo jógee jël engagement ci nit ne kii bu daraam yàqu, te booba miinu ma ko, xaw ma ko, dama xam ne rek mu ngi fii di liggéey, ma fëgg rek ñu wax, daf ne teg. Fàttewu loolu, du ma ko fàtte mukk, parce que jëloon naa engagement boo xam ne su rate woon, waaw, bu ma ñëwee lu may lay waajur yi, waaw, borom bureau boobu nag bu ñëwee lu may wax, naka ma la may wax. Mais ba ma ci jotee ñibbiwu ma de, dama daw ñëw toog ci bureau bi, nuyu ko, ne ko xoolal kii, mu ree ne ma pourtant baax na de. Ma ne ko kii du joxe lu bon, da koo am. Kooku ba léegi mu may woo téléphone, mosuma dem place am, maa ko tàyyi nag. Ñëw na ba daara ja ne ma lu xew, ma ne ko mer mu féex, loolu rek la maa ko wax. Laaj leen kii booba ba léegi ndax dellu naa ko wala déet. Déedéet, man du ma jikko jooju. Yal na ma Yàlla dimbali, yal nañu Yàlla dimbali. Ngeen baal ma, dama leb thème bi, waaye kii présenté wu ma ko pour ngeen bëgg ko, présenté wu ma ko pour wan leen ne xam naa ko. Laaj leen ko ba xam man dem naa këram wala déet. Benn yoon laa dem place am, boobu rek la. Waaye nag siggil googu du ko mos a rëccu. Su fekkee la amoon démb ba léegi am te jeexul nag, du ko mos a rëccu. Bi ñuy wër maire yi, dafa am benn conférence bu ma ñëw, ñu ne ma ah, Pape, xam nga ki sant Diop, Pape Diop mooy laaj mairie bële, Ousmane Diagne mooy laaj mairie. Ma ne ko ban mairie? Mu ne ma Sampaate. Waa ji ne ma yow gaaw nga laaj di ñii ñëpp laaju la ko. Ma ne ko da ciy jot moo tax. Mu ne ma lu tax da nga koy wateel? Ma ne ko déedéet, man wateel lu ma ko, campagne lu ma ko, wateel lu ma ko, campagne lu ma ko. Kooku dem naa ba këram fekk ko fa, ne ko naka mu nag la woon démb bu deñut, te leer na ma ne du deñ illa yawmil baas. Bu ñu yaakaar ci lu fi jaar. Yéen Yàlla may ñu jàmm. Nga baal ma yow it ci li ma la wax, santoo ma ko, kii sant ma ko, waaye man bëgguma mukk nit ma xam ci moom lu baax mu ciy yëngu waxuma ko. Loolu bëgguma ko, bëgguma loolu mukk. Bëgguma it nit nekk ku bon ci koñ bi waxuma ko ne ni kii kat moytu leen ko, du ma ko def. Dama koy bàyyi mu sàcc ganaar yi yëpp, keneen yi boo leen bàyyi ñu sàcc ganaar yi yëpp. Waaw, léegi ñun fu ñu lu ñuy ndogoo, bu ñu ndogoo suñu xel du neex, suñu reer du neex. Maa lànk bañ dinaa ne ñii kii de moytu leen ko, kii nag moom jàpp leen. Loolu la. Ku bañ ma xam ci yow sa mbon rek nëbbu ma ko, ku bañ ma xam ci yow mbaax rek nëbbu ma ko. Yaa xam soo ko mën a dëkkee, yaa xam. Ngeen baal ma la àq. Thème bi nag du ci man, ci yéen la. Beneen yoon ñu lekk ko ba beneen, parce que nag wax dëgg Yàlla lii kum doy dara du la doy. Ak bu nekk maire ñëw fi, ak bu ne ay kilifa ñëw fi, waaye yal na Yàlla def suñuy kilifa di ko fekke si. Yal na ko Yàlla def. Na ngeen fexe bala ñu koy organiser te na leen fexe jëlaat beneen forme boo xam ne force pas yi ñëw toog, parce que lii du caaxaan la, ay at du caaxaan. Yal na Yàlla dimbali. Bég naa lool, kontaan naa lool, sawar naa lool. Njaayeen bi itam li mu doon wax loolu rek la man, li mu doon wax loolu rek la man. Ku ko joxoon gëléem ak nag yëpp du tax nag nga jox ko lépp la ko ca war. Ngeen baal ma àq, du nag damay wax leen dem, waaye dama bañ la ma waxanteeg ñële rëcc ma. Kii nag présenté wu ma ko, présenté wu ma ñi ma àndal, li ma xam ci moom rek laa wax. Te li ma yéene it mooy xamal lan, waaye Yàlla bu mu rus, Yàlla bu mu ragal mukk, Yàlla bu mu am benn pàkk boo xam ne dina ko yàqal dara. Jërëjëf, ngeen baal ma àq. Ñii nag suñuy mbokk la ñu, ji nga ñii janak lañ sant, waaye ñii nga gis nii ñu bokkee niru ay yére ak bu leen nii lañ ko fay def. Juum nag mënta ñàkk, waaye bëgg nañ mu ñalante. Bëgg it mënta ñàkk, waaye bëgg nañ ngeen gunge leen. Dégg ngeen, baal leen ñu àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.